Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñu ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaar, di leen balu aq, di leen balu aq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñu bàkkaar te xiir ñi ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu fas yéene àggale xasiida gi nga xam ne nii tàmbali woon nañ ko ak Serigne Bassirou Touré mi, muy te xasiida gi nga xam ne Serigne Touba mi ngi ko tëggee "Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan", te mu tàmbalee ci "Ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali". Serigne Bassirou, ci njëlbeen gi andiloon nañu taarixu xasiida gi, andil ñu lu bari ci li aju ci xasiida yi, lu mel xasiida gi, lu mel ne fa ko sëñ bi taalife, kañ la ko taalif, lu taxoon mu taalif ak yeneen ya ca xew yu baree bari. Teewlu ngeen ko ci premier numéro bi. Amoon na nag ab dog-dog, la ko waraloon it mooy weeru koor wi fi gaaroon, te ñëpp xam ne weeru koor day am yeneen activité yoo xam ne ni jullit yëpp ñoo ko bokk. Loolu moo waroon mu taxaw, waaye nag ñu dooraat ko tey jii. Kon Serigne Mouhamadul Bachir, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare te di la dalalaat fii ci studio Al Azhar Touba, di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran. Kon ñu àggale xasida gi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci te nga defaloon ñu introduction bi, wax ñu taarix bi ak yépp. Ñu bëgg nag tey jii ci bayit wu njëkk wi, muy "Ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali", nga dikkal ñu ci benn bayit woowu.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, wax turam mu tedd wi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Sëriñ Lamine, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la wax wa aleykum salaam, ngir sunu Borom moo ne: "Wa isaa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha." Waaye tamit ñi ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan ak fu nu mën a nekk, nuyu bu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci alazhartouba.com, incha Allah, fas yéene àggale la ñu sumboon ak yéen, te mooy xasiida "Inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan", te mooy "Ayasa minallah xinda jéewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali". Sëñ Lamine.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon rek mbokk yi, nit ñi daal di def mooy daal di dugg ci xasiida gi, ndax waxoon nañ leen ne xasiida gi ab silsila lay doon bu gudd boo xam ne nii daanaka ñaare bayit wu nekk mën naa nekk émission, wala ñaari bayit yu nekk nekk émission, ndax njàngat bu xóot bi nga xam ne nii Serigne Bassirou def na ko ci. Kon Serigne Bassirou, dañuy daal di njëkkante waxtu wi rek ci dem ci bayit woowu nga xam ne nii mooy "Ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyawali".
Jërëjëf sëñ Lamine. Jeewal dafay étape bu am solo ci Sëriñ Tuubaa. Bu fekkee doon ngeen ma dégg ci jataay yi weesu, damaa xaajoon nit ñi ñetti xaaj, te xaaj boobu aayab Alxuraan la: fa minhum saalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bil xayraat. Wa minhum saabiqun bil xayraat, ñooñu mooy ñu suñu Borom di wax ne "Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan", mooy aaya bi ñu tënkee xasiida gi. Wax naa la ñaareelu xaaj bi, te mooy wa minhum muqtasidun, ñooñu ñooy wa axaroona ixtarafoo bi sunubihim xalatu xamalan saalihan wa axara sayaan, ñi boole jëf ju baax ak jëf ju bañ. Léeg-léeg seytaane man leen, waaye léeg-léeg it ñu mën seytaane tuub dellu ci seen Borom. Ñooñu ni suñu Borom di jëflanteeg ñoom mooy nabbi xibaadiya anni anal xafur rahim. Ñooñu la suñu Borom di wax xibaadiya. Ñu njëkk ña te mooy wa minhum saabiqun bil xayraat, ñoom ñooy xibaadi yi.
Ñetteel ba nag mooy jaam yi nga xam ne dañoo gore di tooñ seen bopp. Ñooñu mooy alxabid, nga xam ne mooy jaam yu gore di, jaam yi nga xam ne dañuy wedd xéewal, du ñu nekk ay jaam yoo xam ne dañoo reconnaissant, dañuy wedd xéewal Yàlla. Fa kafaroo bi anhumillaahi, ñooñu ñoom la Alxuraan di wooye al abid. Dalika bi ma xadamat aydikum wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Nga xam ne jaam yu gore di lañ, gore dee gore di. Léegi nag xibaad yi mooy ñi nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Inna xibaad yi laysa laka alayhim sultaanun, sama jaam yi nga xam ne maa leen laaf sama bopp ngir tere leen, amoo ci ñoom influence. Alxabid nag mooy ñi nga xam ne seytaane da leen moom ba ñu téye seen loxo. Ñetteel bi nag mooy problème bi, xibaadiya ñoom mooy wa axaroona ixtarafu bi sunubihim xalatoo amalan saalihan wa axara sayyi'an. Léeg-léegi seytaane man leen, léeg-léegi ñu man seytaane. Ñooñee nag ñoom la ñuy xëccoo. Kon il fallait Jeewal am. Léegi day mel ne boo xoolee aaya bi, xasida gi, aaya bi ko Sëñ Tuubaa tënkee rek dafa am lu muy junj. Sëñ bii day junj ne moom dafa bokk ci jaam yooyu nga xam ne sun borom da leen tànnal boppam ne inna ibaadi. Waaye ba tey day tegtale ne moom ci jaam ñooñu la bokk, ndax dafa wax ne Iblis naago na ci man, te ku sag jaam sellu mooy ki Iblis di naagu ci moom. Moo tax ci tarjumaan ji rek, avant ñuy ñëw ci bayit rek, ci tarjumaan ji rek sëñ bi xam na ne Iblis naago na ci moom. Lu mu wax? Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Daal def auzu billahi mina seytaani rajim, daal di wax waxat ayyisahu minni bila taslitihi shay'an minhu ala shay'in minni abadan. Waxat la def, xat ki xatu taqiq la. Suñ borom naagaloo na Iblis ci man, te Iblis daraam du am influence ci sama dara, te lii éternellement lay doon, ba faaw lay doon. Kon loolu dañ ciy déggee na kon sëñ bi bokk na ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Léegi nag xam nga sëriñ bi mënutoon a ñàkk dem Jeewal, ndax wax naa la ko léegi, conflit d'intérêt dafa am, dafa taxaw, ndax sëñ baa ngi fii, seytaane ngi fii, am nañu ne ci diggante bi ñu di leen xëccoo. Kon il fallait confrontation am, ndax xëccoo fu mu am rek confrontation am. Sëriñ bi woo nit ñi, delloo leen ci Yàlla, defar nit ñi, moo ko tax a jóg. Sun borom moo ko ngemb, wallahu yaidukum maxfiratan minhu wa fadlan. Tubaab bi yàq nit ñi moo ko tax a jóg, woo leen jëmaleen ci kéefër, ci weddi Yàlla, ci àdduna kese. Saytaane ngeen leen nu ko aay ba waxee, fa saytaan ya'idukum al faqra wa yaamurukum bil fahsha, yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati saytaan wa man yattabi xutuwaati saytaan fa innahu yaamuru bil fahsha wal munkari. Mooy li xew léegi ci jamono. Léegi nag ci bayit wu njëkk wi dañ koy déggee ne sëñ bi ak ubudiyatam dafa mat, mooy jaam gi mu nekk ci di jaamu Yàlla képp bu set wecc def caa feeñ. Jaamu Yàlla gu sell da caa feeñ, moo tax Iblis naa ko ci moom. Moo tax mu ne ayyasa minallahu inda jiwali Iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Ku sag jaamu matul, sellul, faw Iblis am ci yow pexe. Dafa mel ne nag li tax Iblis naagu ci moom ci Jeewal, sëñ bi am na feneen fu mu ko leeral. Nee na nafa rasulillahi xaama aksasin maa asbata seytaanu xaama jaysin. Xam nga aksasin mooy bi sëñ bi jógee ci tukki bi ba ñëw ca déwén sa rek, nga xam ne ci la dem gànnaar at moomu. Waaw, la sëñ Tuubaa wax ne suñ borom la wax ne yonent bi far na, dàq na, effacé na la Iblis saxaloon ca jay sasin, mooy ba muy dem ci géej gi ci Jeewal. Mu dellu wax feneen ne min nii wa min adaya ayasal muhin Iblis waxoo farra maxa kullahin. Yàlla mi aji dimbali naagaloo na Iblis ci man ak ci lor ma, Iblis daw ma ànd ak képp ko suñu borom dàkku. Mu gën koo leeral nag ne inna alladi maha liqa a jeewali lahoo ni da an moo xinan biyaawali. Ki far daje ba amoon Jeewal, kooku mooy ki ma doon woo te am kóolute ci ma koy woo di ko wax yaawali.
Kon gis nga ay sa minallaahi inda jeewali iblisa isnaadaytuhu yaawali. Day mel ne yaawali bii dafa am xalaaxa relation ak jeewal. Fu sëñ bi tuddee jeewal li ci ëpp dana tudd yaawali boobu wala yaa nasir. Mu wax feneen ne ayyasa iblisa min alxadimi mubqihi bil qur'ani wa taqdimi. Sun borom naagloo na iblis ci xadimam bii te da koy desal ci alquran ak di ko jiital. Am na sax xasiide gu sëñ Tuubaa tënkee mu ayyasatun iblis, naagaloo nañ iblis. Iblis nag naagaloo na ci sëñ Tuubaa ngir lan? Ngir sëñ Tuubaa ak ubudiyatam dafa sell. Ndax sëñ Tuubaa moo wax ci beneen bayit na xibaadahu lam yakku seytaanu alayhim bil fadli min sultaanin. Jaam yi nga xam ne seenu jaamu yàlla dafa set, dafa mat, iblis amul ci ñoom influence, amul kattan. Moo tax sëñ bi ne iyaahu ahbadu wa astahiinu fa innahu al mahbudu wal muhit. Yàlla képp lay jaamu, moom rek lay sàkku ndimbal. Loolu foo koy déggee dafa def nañuy wax taqdimu ma xaquhu taxiir. Ahbudu wa astahiinu iyaahu la doon wax. Bi mu jiitalee nag iyaahu gi rek day wane ne kon jaamu googu ak ndimbal googu sun borom rek moom la koy jagleel, ni ko alxuraan waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Mu dellu wax feneen ne haza wa innil yawma yaa muhiinu iyyaaka ahbudu wa asta'iin. Bis ni ko tey yow yàlla, yow képp lay jaamu, yow képp lay sàkku ndimbal. Dellu wax ne lillahi rabbil alamina kulli wa lastu indahu bi abdin xabin kalil. Mu wax ci midaadi wa lastu alal mawla bi abdin xabin kalil. Duma ab jaam boo xam ne dafa nekk lëjëlu sangam, lëjëlu boromam. Sun borom dafa joxe exemple ci alxuraan wax ne wa daraballahu masalayni wa daraballahu masalan rajulayni ahaduhuma abkamu laa yaqdiru ala sayin wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siraatin mustaqim. Sun borom dafa wax ne damaa joxe exemple ñaari waaye ngi nii, kii dafa lu tax mënul dara, fu mu nekk lëjëlu boroom la, ndax kooku dana yem ak waajoo xam ne ni day digle lu baax, di digle maandu te nekk ci yoon wu jub. Kon bu Sëñ Tuubaa ne walastu alal mawla bi abdin xabin kalin, day wane ne du kee. Bu dul kee nag ñaar ñi am na ku mu ci doon. Kon Sëñ Tuubaa mooy man yaamuru bil adli wa huwa ala siraatin mustaqim. La ko ko may nag mooy ak ubudiyatam dafa sell, ak ubudiyatam dafa mat, moo tax Iblis naagu ci moom. Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy nekk jéewal mi ngi ci mantalatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Moo tax bayit yi ma wax léegi mu naan iyyaahu ahbudu wa asta'iin fa innahu al ma'budu wal mu'iin. Moo tax mu naan haza wa innal yawma yaa muhiin iyyaaka ahbudu wa asta'iin. Dafa nekkoon ci mansilatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Mansila bu riche la, bu jafe la. Moo tax sax mansila bi mu ne woon, moo tax sëñ bi ci biir jeewal lam doon sikkër mooy yaa wali yaa nasir ak inna waliyallah alladi nasara al kitab wa huwa yatawalla salihina. Lam doon wird yaa wali yaa nasir. Gis nga sax mu jëntalu xasiida ga wax na ko, nee na ay ci njëlbeen ga nee na ay saminallah inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Foofu yaa wali gi rek dafa tudd. Waaye ba mu demee ca xasiida ga ba muy jeex bayit u mujj lu mu wax, naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Léegi nag yaa wali bii ak yaa nasir bii mooy tegtale ne sëñ bi booba mi ngi ci mansilatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Mansila boobu mu nekkoon nga xam ne jaamu yàlla képp, sàkku ndimbal ci yàlla képp, moo tax iblis naagu ci moom. Gis nga wilaaya, yaa waliyu bi wilaaya day tax taqtadi taxyiid wa nasara al ahda, dañ lay jàppale, dëgëral la, jox la ndimbal ci say noon. Loolu la ci tegtal sunu borom ba mu ne anta mawleena, yaay sunu mawlaa, yaay ki méngoo sunu mbir. Lu mu ci teg fansurna alal qawmil kaafiriin. Kon nag ñu dimbali ci mécréants yi. Wilaaya nag ñaar la, xam ak xaas. Xam gi yéefar bi ak jullit bi ñoo ci bokk. Xaas bi nag jaamu yàlla yi gëm rek ñoom la. Sun borom nag sëñ Tuubaa woo gi mu woo sun borom ci tur wii yaa waliyu dafay tegtale ak gëmam, dafay tegtale wéetalam ak yàlla, te loolu mooy mahdul xibaada. Kon yaa waliyu mooy maqaamam iyyaaka na'budu. Bu dee tur wii di an-Nasiir ñëw na ci alxuraan ñeenti yoon. Fa'lamu anna allaha mawlaakum nixmal mawla wa nixmal nasiir. Waxtasimu billahi huwa mawlaakum fa nixmal mawla wa nixmal nasiir.
Wa kafa billahi nasira wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Nasir mooy ki nga xam ne mooy dimbali ay jaamam, di leen jox ndam, moo leen di dëgëral, moo leen di défendre. Kon boo xoolee ñaari tur yi daanaka ci maanaa soriwuñ. Gis nga ñaari tur yi toujours Alxuraan leen di boole. Wa maa lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Walaw xaatalakum llaziina kafaru lawallaw al adbaara summa laa yajiduuna waliyan wala nasira. Moo tax sëñ bi tamit moom itam day boole ñaari tur yi. Naajaytuhu bi yaa nasiru yaa waliyu kafaytani iblisa hinda jeewali. Waaye nga dem feneen gis sëñ bi naan malakani xayru nasirin wa wali abqa sururin fi rabil awali. Ni Alxuraan di boole ñaari tur yi, sëñ bi noonu lay boole ñaari tur yi. Sëñ bi nag ñaari tànkam yooyu bii da ko tegoon ci wan nasir. Nasir gi ma wax mooy mansilatu wa iyyaaka nasta'iin. Kon benn bi yaa wali mooy iyyaaka na'budu, yaa nasir mooy wa iyyaaka nasta'iin. Sëñ bi fii la tegoon tànkam ci Jeewal, moo tax mu am fa ndam lu rëy, moo tax suñu borom notal ko noonu yi. Iblis wax naa la sànq moo ngemb tubaab bi, sëñ bi suñu borom moo ko ngemb. Moo tax sëriñ bi bi mu dajee tubaab bi Jeewal, Iblis dafa def pexe bu mag, gasal sëñ bi ak kàmb ak piège. Waaye sëñ bi jaamam gi mu nekk di jaamu Yàlla ak delloo gi muy delloo boppam boromam moo ko musal. Iblis dafa xàll ne nañ ma may wutal sëñ Tuubaa ne kii sama bopp rek moo ma ci doy. Sëñ Tuubaa delloo boppam sunu borom, daal ne may kii sunu borom rek moo ma doy ci moom, dellu ci borom musu ci seytaane. Sëñ Tuubaa nee na bañ dajee mu song ma, ñu songante ba ma ko yëkkatee moo gën a woyof xobu garab, ma daane ko ci suuf. Loolu la ko may mooy dellu gi mu delluwaat ci boromam. Iblis point bii nax na fi ñu bare bare.
Nga xam ne kon dafa mel ne su ma déggee nga wax li sunu borom wax ne pexem seytaane, inna kayda seytaane kaana da'ifan, foofu lay gën a
foofu lay feeñee. Waaw, ndax Iblis lu mu la fexeel boo dellee ci sunu borom rek am mucc.
Xam ne foofu la pexe ma di woyof.
La pexe mi di woyofee. Waaye nag boo gisee sëñ bi bu gisoon boppam rek Yàlla seetaan. Te Yàlla comme seetaan ak Iblis du baax, ndax rof na kàttan ak ndimbal Iblis ci ak wet. Kon tey gis nga sëñ bi dafa jaaxal Iblis. Iblis sëñ Tuubaa bokk na ci ñi ko gën a jaaxal, ndax Iblis dafa am ay côté yoo xam ne mooy point faible am, point fort am. Lu mel ne rëy. Rëy tax sujjóotul Aadama. Lu mel ne ñàkk sant. Sëñ bi nag bi mu ñëwee moom ñaar yii la jël moom. Xam nga Iblis day woo nit ñi jëmaleen ci rëy. Day woo nit ñi jëmaleen ci ñàkk sant. Sëñ Tuubaa nag moom ñëw woo nit ñi jëmaleen ci woyof. Woo nit ñi jëmaleen ci sant. Moo tax mu déranger seytaane.
Loolu day dëppoog li sëñ Abdoulaye waxoon ne boo bëggee mucc ci seytaane, xur woom gàddaaya da ngay dem
sanc fa. Waaw.
Ndax ci ñaar yooyu la gàddaaye.
Waaw. Am na sax beneen bayit boo xam ne nekkul fii, moo gën a dëggal li nga wax. Wa ayisi laxiina min janaabi yaa man lahu sukriya daa idnaabi Ca Jaalibatu Maraaxib.
daa idnaabi.
Gis nga indi fi saytaane naa ko ci moom. Mu indi fee ak cant goo xam ne da koy détaillé. Loolu mooy bi mu ñaanee suñ borom musal ko ci Iblis. Iblis naagu ci moom. Daa fekk fa Iblis gentale. Muy cant mu dem dëkk fa.
Dem dëkk fa.
Iblis ba mu xoolee ne gis na cant mooy cant mooy maqaama mi gën a kawe. Mu ne sun borom danaa dox sa diggante ak jaam yi ba duñ la sant. La aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Lu mu ci teg wala tajidu aksarahum shakirin. Kon sëñ bi fa Iblis gentalee nga xam ne Iblis du woyof mukk, du toroxlu mukk, Iblis du sant mukk. Sëñ bi nag ñëw moom jël léppam def ko ci sant ak woyof. Moo tax sëñ bi déranger Iblis. Léegi nag sëñ bi bi muy jëm Jeewal dafa daje tubaab bi ka leen jiite woon jógee Louga, ñu daje Jeewal. Nga xam ne Jeewal dañ faa daje. Boo demee ci Irwa Nadim nee na Cheikh Mabànj Njaay mi ñu gën a xam ci Mabànj Xujja Keroog bokk na ci ñuy dox ànd ak sëñ bi, ñu jóge Mbàkke Baari jëm Jeewal. Nee na bi ñu agsee Jeewal rek dañoo manqué ndox. Sëñ bi satalaam gi amatul ndox. Ñu jaaxle, xam nañ ne bu waxtu julli jotee sëñ bi dana julli te njàpp mu teey, jàpp mu tooy la yor. Sëñ bi daana wax ne du jox Yàlla yàpp wu fanaan. Yàpp wu fanaan mooy nga jàpp genn jàpp julli ci ñaari waxtu. Waxtu wu ne ak njàppam. Waxtu wu ne ak yëreem ji muy sol. Ngir jox julli àqam. Yaa bani aadama xusoo siinatakum inda kulli masjidin la Alxuraan wax. Alxuraan dafa bëgg bu ñuy julli ñu tuwaalitu ba jekk ba rafet. Sëñ bi daraan pratiquer loolu. Léegi nag satal ak sëñ bi ndox mi jeex na. Nee na ñu jaaxle, jékki-jékki rek gis benn jëmm, benn waay yanu bagaanuk ndox. Ñu waxanteeg moom, déggu leen. Bokkuñu làng yi ñuy wax. Ñu junj ko satala gi, mu duyal leen ndox, ñu naan ba màndi. Bi waxtu jotee sëñ bi jàpp, ndax daawul tiim la borom Irwaa Nadim wax. Nee na kooko dem, waa jooju xamuñu ci moom benn xibaar. Mu ne lii rek ci kéemtaanu suñu borom la. Mooy yaa wali yaa nasiir.
Yaa wali yaa nasiir.
Waaw, Yàlla mi doon woo ci loolu moo tax suñu borom di ko dimbali. Borom Irwaa Nadim nee na sëñ bi moo wax ne bi ñu àggee Jeewal ba julli tàkkusaan, nee na ka jiite woon délégation nasaraan yi, mooy xaayidul jays bi, dafa ñëw bëgg a waxanteeg man sëñ Tuubaa. Nee na ma wëlbati sama kanam jublu Yàlla, daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Nee na tubaab bi mu ñëw mi ngi ànd ak mer, waaye ba ma jàngee bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, nee na mu dal. Sawara wi demoon ci moom mel ne dañ koo sotti ndox mu fay. Nga xam ne fii ci Jeewal sëñ bi dafa jëfe li ñuy wax al axsu bil asbaab. Da ngay wakkilu ci Yàlla nag, waaye nag du tee nga sabablu. Boo demee ci téere lasaar yëpp dañoo wax ne bismillahi rahmaani rahim soo ko jàngee 50 yoon, booy dajeeg sab noon wala booy dajeeg koo xam da ngaa ragal lor ci moom, sun borom dala koy noyal. Même agresseur boo doon dajewoon tey nga jàng bismillahi rahim 50 yoon, ay pexem du jooy, du mën a def ci yow benn pexe. Nga xam ne loolu boo demee ci téere lasaar yi nga xam ne téere yu siiw lañ, ay nit Yàlla bind ko, lu mel ne xasinatul asaar, lu mel ne mu jarabaatu dayri bi, da nga ko fekk. Sëñ bi nag lii la jëfandikoo keroog, te loolu du lañ ko sosal, moo ko waxal boppam. Danaa indi bayit yi mu ko wax. Nee na kooko daal di dal ngir bismillah xanim googu mu jàng.
Nga xam ne loolu sëñ bi la doon jëfandikoo asbaab yi.
Al axsu bil asbaab.
Al axsu bil asbaab.
Waaw, moo tax sëñ bi dafa mat sëkk ci wàllu gune. Day wakkilu ci Yàlla ba mat sëkk. Waaye nag li Yàlla sant jaam bi da koy def ba mat sëkk. Gisoo keroog bi muy génn Mbàkke Baari samedi ba, ca ngoon ga rek, takkusaanu ajuma ga, la def xasiida goo xam ne ci xasbunallahu wa nihmal wakiil la ko tënkee. Mooy xamitu man yaxsimuni mina dar min kulli shaytaanin wa jinin wa basar, ngir ñaan Yàlla musal ko ak sant Yàlla. Loolu ci al axsu bil asbaab la bokk. Te xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ki koy jëfandikoo mooy kii waaj a jàkkaarloog ay noonam. Alladina qaala lahum naas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loolu la waxoon, bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un. Moo tax aaya boobu ni ko Sëñ Tuubaa jëmmalee dafa yéeme. Léegi li ma doon wax léegi moom la sëñ bi wax ci ay bayit ne: wa ba'dama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xarajun saaroo mahan naxwal wasiri musrihiina wa hinda waxtil xasri sallu xaasihin. Mu ne wa ba'daha laaqaahu zaakal wasir wa hawlahu al jaysu wa fihim man yasuur. Wa fihim man yasuur dañ ci ñëwaat. Mu ne wajaha wajhahu ilallahi al karim duunal waziri li yanaala maa yurum. Lu mu ci teg? Mu bas milan xamsiina saa tadarruin liman mata yakbit xaduwan yasra. Nee na ma jàng bismillah maanaam 50 yoon, mooy mu basmilan boole ko toroxlu ci Yàlla. Nee na wa xarajal wasiiru musrihan ila xajaati wa baata sama sa ila. Nga xam ne sëñ bi keroog foofu la fanaan muy Jéewal. Sëñ bi bi muy nekk Jéewal, li ëpp ci biir tam waxoon naa ne mooy yaa wali yaa nasiir ak inna waliyallahu allazi nazzala kitaaba wa huwa yatawalla saalihiin. Boo demee ci Irwaa Nadim da nga fekk ne li ëpp ci wirdam bis boobu mooy aaya boobu. Kon lii ma wax léegi mooy maxnaa ayyasa minallaahi inda jéewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Nga xam ne ak jaamam dafa mat sëkk, ak jaamam Dafa sell. Moo tax Iblis naagu ci moom. Bii di ma la waxoon léegi ne wa baxdaha laaxaahu daakal wasiiru wa awlahu l jaysu wa fiihim man yasuuru. Boo demee ci Irwaa na nim dana ne wa fiihim man yasuuru kooku mooy ku ñu wax Sëriñ Omar Ñaan, Sëriñ Omar Cheikh Omar Gunjuru Ñaan. Keroog moom itam dafa génnoon di siyaar sëñ bi, ñu dajee foofu. Moom itam ci mag ñi la woon. Mag mu baax la woon. Keroog ba mu génnee àddina, sëñ bi wax na ci moom ay seede yu bari yoo xam ne ay kemam ñee nañ ko moom Cheikh Omar Gunjuru Ñaan moom. Ña ngi ko suur njaareem ci penku ba.
Ci penku.
Waaw, Waaw.
kon am na tawféex yi. Sëñ bi di wax dugalaale ko ci bayit bi.
Waaw, wa fiihim man yasuur googu. Waaw, man yasuur googu moom sëñ borom Irwaa na nee na mooy Cheikh Waaw, ba tey kon Waaw, lu ma tax xam la.
Omar Gunjuru Ñaan. gis nga xam la.
Moo tax jeewal nga jeewal la Iblis naa ko ci sëñ Tuubaa. Xam ne kii kat samay pexe ci moom du jooy. Iblis it comme que sëñ bi daan na Iblis. Te Iblis moo ngee ma tubaab bi. Tubaab bi day daan waale. Moo tax feneen mu ne billaahi faaruqtu nasaara jeewali wa xayrihi xattan bilaa tanaawuli. Sëñ bi fa la fanaan keroog jeewal. Léegi nag kon lii mooy bayit bu njëkk bi. Incha allah ci bayitu ñaareel bi dañuy ñëw ci nafaali xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usul kadri. Léegi nag da nga gis ne sëñ bi tuddul Kokki te jaar na Kokki. Sëñ bi tuddul Louga te jaar na Louga. Ñooñu état boobu état dafaa jaar rek. Bi mu jugee, bi mu fanaanee jeewal, ba mu fa jógaatee Ndar la fanaanaat, saxaat fa ay fan. Kon tëb yi mu tëb ñaar yooyu day wane ne foofa dafaa jaar rek.
Waaw, destination ba moo nekkoon
moo nekkoon
itinéraire bi la dafaa jaar rek.
Waaw, Kokki googu fa la tàmbalee way xasida rek asmaawu ahlu badrin. Louga googu jaar na fam fa jaar, ñu ngi koy màggal. Incha allah bu ñëwaatee ci bayit yooyu danañ ci agsi. Kon daal sëñ bi bayit bu njëkk wi day wane ne Iblis naagoo ci moom te jeewal la naagoo ci moom. Iblis sax àgg na fexeel sëñ Tuubaa ay pexe yu ne ba munta mënul sëñ bi dara. Daa mujj sax Iblis moom moo mujj di mustu sëñ Tuubaa ngir ragal ko. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko fu bare bare. Nee na saytaane dafa naagu ci man. Saytaane ak kuréelam bu perte bi naagu nañ ci man. Te tax dañoo ragal sax di jàkkaarloo ak man. Di ma wut si. Dañoo ragal sax di jéem a jëm ci lu may lor wala lu ma naqari ci bépp barab boo xam ne nekk nañ fa. Rëccu nañ sax lañ jotoon a jëflante ak man, rëccu nañ ci rëccu gu mag gu mat gu mag, te loolu du dañ ba keroog ñuy dugg sawara. Nga xam ne nee na kataballahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi al xuruf laa yatawajjahu ilayhi seytaanu rajim wala shay'un min seytaanu rajim. Ki bind araf yii saytaane naagu na ci moom. Te saytaane du jublu ci moom ci benn mbir. Mu wax feneen ne kataballahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi al xuruf ayisa seytaane rajim minhu wastaaza minhu wa xaafa minhu. Mooy li ma wax léegi. Ki bind araf yi daal saytaane naagu na ci moom. Saytaane sax day musa ci moom. Wa xaafa minhu, saytaane sax da ko mujj ragal.
da ko ragal,
Daal di ne wallahu ala ma naqul wakil. Ba tey it sëñ Tuubaa nee na bind na ak xasida goo xam ne dana ñaari xasida yi saytaane da leen ragal. Kataballahu taala anna haatayni al xasidatayni xawfata iblis min naasima. Ñaari xasida yi ñoo ragal loo iblis sëñ Tuubaa. Waaye dafa mujj sëñ Tuubaa nee na su ma wadee bind ba tàmbali sama xasida def a'uuzu billahi mina seytaani rajim.
Ndax sëñ Basiru mën nañoo xam ñaari xasida yooyu, ndax loo baax la ci auditeurs yi, ndax xam naa ne dinañ wala beneen yoon incha allah.
Waaw.
Nga baaxee ñu ñaari xasida yi nga xam ne.
Waaw.
Sëriñ bi wax na ne ku ko jàng Iblis da lay.
Benn bi mooy benn xasida mooy ilaa siwa saati yanhu abada. Maali siwa maali siwaaya xaadahu man abada. Bi ci des mooy illa ya xaadatil mun a al aqdaar way si waaye tantahil aqdaar. Ñaari xasida yooyu la. Kon Sëriñ Tuubaa nee na daa mujj su ma dee bind, su ma nee a'uuzu billahi mina saytaani rajim, suñ borom mooy intervenir ne ma bàyyil jàmbur, moom jàpp na njàmburam ci yow ba naa ko ci yow, kon bàyyil jàmbur. Moo waral xasida yi mujj yëpp ci sëñ bi Bismillahi rahmaani rahim tàmbalee, waaye dootul tàmbalee a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Nee na su ma nee a'uuzu billahi mina seytaani rajim rek, suñu borom ne ma bàyyil jàmbur, moom naa na ci yow. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa
nga xam ne moom seytaane léegi moom da koy mujj daw.
Day mujj di ko daw.
Léegi jëratul a'uuzu billahi ndax mooy muslu.
waaw Suñu borom sax mooy muslu, suñu borom mooy intervenir. Nga Sëriñ Tuubaa bàyyil jàmbur, moom naagu na ci yow.
Naagu na ci yow.
Waaw, Sëriñ Tuubaa sax nee na yu harwilu lahin xaysuma samiha xasaidi wa fi liqaay maa tamit.
est-ce que
Yemul sax ci jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye neen sama xasidi yii Iblis fu mu ko déggee day ñàlli, te place boobu dafa bëgg a ñëwaat. Waaye kon Iblis jeewal mi ngi noonu. Ay saminallah hinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali inna allati maha liqa a jeewal lahu nidaa yi muqidan bi yaawali billahi faaraqtu nasaara jeewali lahu nidaa yi muqidan bi yaawali. Gis nga Sëñ Tuubaa fu mu tuddee rek jeewal day tuddaale yaawali gi, te it yaawali gi day dugalaale yaa nasiir, te mooy mantile bi ma waxoon, mantilatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Kon sëñ Lamine, loolu mooy jeewal.
Jërëjëf Sëriñ Bachirou, am na solo lool. Mbokk yi, gis ngeen njàngat mu leer mi nga xam ne nii Sëriñ Bachirou jàngat na ko xasida googu, bayit woowu di ay yasaminillah inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali, te da ko firee ci xasida yi, nga xam ne xasida la jël firee ko xasida yi. Mënoon na toog rek daal na ay yasa naaguloona min ni ci man allahu yàlla indi jeewali fa jeewal iblis is ngir naadaytuhu woo naa ko bi yaawali yaa nasir, mu jeex. Waaye gis nga ni mu ko jàngalee dugg ci biir xasida yi, jeqal bi ko lonkale ko ba nga xam ne nii da ngay dégg maanaam bi bu baax. Gis nga ni mu xaajee nit ñi, nit ki nga xam ne suñu borom da koo préparé démb mun wa minhum saabiqun bil wa minhum saabiqun, nga xam ne moo dëppoog inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, nga xam ne ñooñu suñu borom moo leen garanti, iblis mënalu leen dara. Waaye am na ñoo xam ne nii sama classe gii la, léeg-léeg ñu def lu baax as lu baax, waaye dëkk ci lu bon. Léeg-léeg ñu def doo def lu baax, def mélangé jaxase, te mooy li alquran wax ne fa kaf wa axaruna atarafu bi sunubihim wa amalan saalihan wa amalan saalihan wa axara sayyi'an. Léeg-léeg ñu def lu baax def lu bon. Loolu tam suñ borom li muy jëflante moom ñoom mooy nabi ibadiya aniya ana alxafuru rahim wa ana asabi wa ala asabul alim. Loolu tam lu am solo la. Am itam beneen kuréel boo xam ne nii moom dañuy mooy yàlla rek dëkk ca. Bu boobaa tam ñoom mooy fa kafaru bi an'amillaahi, nga xam ne ñoo ñooy al abid, ñee di ibadi, ñee di ibadiya. Loolu njàngat mu am solo la. Am na tam lu am solo loo mujje Serigne Bachirou, bari ñuy jeexal nañ ci kii muy ñaari xasida yi nga waxoon. Kon sax léegi ci biir sa wax jàpp waxaat nañ ne léegi xasida yëpp, ndax Serigne Touba nee na fu xasida yi jollee seytaane day daw. Kon léegi tënkootul sax ci ñaari xasida yooyu, waaye xasida goo jël di ko jàng jàppal ne kon seytaane mi ngi lay daw. Te seytaane mooy noonu bi nga xam ne nii daraam baaxul. Bakkan am na lu ci baax, bànneex am na lu ci baax, adduna am na lu ci baax, waaye seytaane daraam baaxul. Kon nañuy musulu seytaane bu baax.
Am na genn xasida sax bu Sëñ Tuubaa tënkee Allahu Muhammad. Xasida googu Sëñ Tuubaa dane ko ko mokkal, seytaane du la bee wala du mën ci yow dara. Haadihi l xasidatu man xafisaha laa yuxwihi muxwin xataa yudxila aljannata lati wahidal muttaqoon. Mooy xasida gi tàmbale ci ilaa siwaaya bi shaqaai dhahaba kulla lahinin la araba nahaba, nga xam ne juróom-ñeenti bayit dong la.
Juróom-ñeenti bayit.
Waa kay, jërëjëf.
Est-ce que kon mbokk yi ñu farlu lool ci mokkal xasida googu, juróom-ñeenti bayit yomb na mokkal, te lépp luy tax seytaane daw la, yaakaar ne ab jaam war na ci farlu. Kon mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon teewlu ci alazhartouba.com, ñu ngi dellu di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarala gi, Serigne Thierno Faye ci caméra bi, Serigne Chouaïbou Mar ci technique bi. Di leen dig daje ba bari yoon incha allah, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.